Ajaban lil kawni cheikhina wa rajaina gawsil wara wa qutbil aqtaab xaamili liwaay lislaam wa mujaddidihi mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xadimi Rasul wa radiyallahu wa an axihi wa muridihi sadiq alladi lam yufaariqhu xata saara mardiyan indahu summa laqabahu Cheikh Ahmadou Bamba bi Cheikh Massamba la zanba. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe di Sam Mbacké la Zanba di Baay Faal ci kër Sëriñ Masamba moo leen di nuyu. Di tàmbalee kàddu yi rek ci ñaanal ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Sidil Muxtaar, sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool te mu wér, nu yàgg a topp ci ginnaawam, mu di nu digal nuy def te bu mu nu seen mukk ci lim nuy tere. Di ñaan ki fi toon Cheikh Massamba tey te mate ko sëkk, muy Cheikh Moustapha Mbacké, xalifab Cheikh Massamba, sunu borom guddal fanam may ko wér ba mu liggéeyal Serigne Massamba lu kawe njortam. Di ko ñaanal itam jëwriñam di Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Massamba ak Serigne Abdul Xabir ak mbooleem njabootu Serigne Massamba gépp. Xam naa li ñuy wax rek ne murit moom amul programme, waaye ndokke nun, ndax nun danu noo moom te ki nu moom mooy Cheikhul Khadim. Ku jël sa lépp joxe lépp doo mën a am programme, ndax defe naa koo xam ne dañu laa woo depuis Sénégal wax la bis bii ne yaay def waxtaan wi, ne la 18 heures ngay tàmbali, ba yàgg ñu ne la 20 heures, ba 0 heure jot na fi ne. Loolu day firndeel rek ne murit amul programme, waaye ndokk nag te it noonu lañ war a doxee. Waaye sama teewaay fii conférence taxul ma teew fi. Mbir boo ca bokkee doo xaar ku la ca woo. Bis bi Yàlla dogal na maa ngi koy doog a fekkee ci réew mi, waaye ku gis décalage bi am xam ne période biñ ko daan def daana jiitu période bii ci weeru jullit. Loolu moo tax daawuma fekk, ndax période bii daana ma fekk ci weeru jullit, te it su ma fekkoon it dama koy teewee. Bis bu toll ne bisub Sëriñ Massamba nag, bu ñu lee la kaay waxtaanal ñu ci, sas nañ la.
Waaye soo amee dégg-dégg da nga xam ne ku toll ne Sëriñ Masàmba, buñ ne la kaay waxal ñu ci, mooy kaay wax ñu li nga ci xam rek, kaay wax ñu li nga ci xam, ndax ñiy toog di la déglu ak ñi la koy defloo, ku ci ne xam na loo ci xamul. Kon nag la ma ci xamakus néew danaa ko wax, ndax kaay wax ñu li nga ci xam rek la. Sëriñ Abdul Ahad, ñi ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci sa loxo, nga jottali la ko Sëriñ Fallu Mbàkke imaam, mu jottali la ko bokk yi fi daje yépp. Di leen ndokkeel ci bisub seen maam ju tedd ji, di leen ci ziyaara, ndax kenn ku ci ne mën nga koo ziyaar sa moroom, kenn ku ci ne mën na cee ndokkeel sa moroom. Jataay bii yaay kilifa gi, bis bi yaay kilifa gi, yaa koy taxawu. Loolu ñi fi daje ñépp xam nañu ko. Kon nun danoo ànd ak yow rek di la gunge ci bis bi, topp ci sa ginnaaw. Loolu moo fi sunu teewaay nun ñépp. Di wax rek ne Sëriñ Fàllu imaam dafa am lu mu wax ci kàddoom loo xam ne daanaka tënk na bis bi, ndax dafa wax ci biir waxtaanam ne Sëriñ Masàmba jullit xaqan la woon, wax ne mbooleem jikko yu tedd yépp daje woon na ci moom. Loolu résumé na Sëriñ Masàmba, tënk na ko. Mbooleem ñi fi jaar ñépp it ci lancé boobu Sëriñ Fàllu aw rek ci lañ jaar ba ci Sëriñ Mouhamadul Munir mi doon wax léegi. Doonte nee na conférence it li mu tudd ci Sëñ Masàmba résumé na ko. Kon li may ñaan soldaar yi Sëriñ Masàmba yi may seen, muy yéen ñëpp, rawatina ñi ne ci waañ wi, te Sëriñ Abdoulaat joxe ndigal léegi ne nañ tey xéewal yi ba ñu noppi, loolu ñi ngi koy yeesalaat di leen ko ñaan, ndax xam nañ ne bis bii yéen ñi ko taxawal daj ngeen ci lu ne, def ngeen ci lu ne. Kon bu ngeen àggeel ba fii, ki jiite bis bi ci ndigalul xalifa Sëriñ Masàmba di kilifa ak bis bi, bu leen ñaanee dara rikkiwaay loolee nangul leen ko ko, ndax su ngeen ko wàccee rek yàq ngeen liggéey bi ngeen doon def. Kon loolu maa ngi leen koy ñaan di leen ko fàttali. Sëriñ Masàmba nag fu ñu ko tuddee ci yoonu murit dañuy wax ne lu Sëriñ Tuubaa bind moo ko maas. Mu mel ne loolu la ñu bari gën a xam ci moom, waaye Sëriñ Masàmba mbiram ëpp na loolu. Donte xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mooy lépp, bu yemoon ci loolu mu doy sëkk ab cër, waaye mbiram yaatu na, dana am luñ ci leeral, ndax bis bii da ngeen koo defee ci biir port. Wax naa ko mbokki taalibe ci suba ne leen li ngeen def de xamu leen ko, ndax Sëriñ Tuubaa liggéey bi nga xam ne moo gën a yaatu, gën a am solo ci jaar-jaaram, muy juróom-ñaari ati géej gi, ci port la déparé bi mu koy liggéeyee ba mu noppeet ci port la jaaraat. Kon bu ñuy defal Sëriñ Masàmba bis muy dox ba ñëw ci biir portu Genova, damay wax ne l'histoire s'est répétée, histoire dellusi na. Waaye lu ñu mën a dala xel la nag, ndax Sëriñ Masàmba léppam day Sëñ Tuubaa, te it nuru woon na ko ci lépp, dana dikk ci biir waxtaan wi. Sëriñ Masàmba mi ngi feeñ jamono ci bisub alxames ci 1300 ci gàddaay gi, dëppook 1881 82, ci dëkk bu ñuy wax Pataar. Diir bu néew, ci weer yu néew ginnaaw bi waajuram Maam Mor Anta Sali làqoo, Sëriñ Tuubaa mi magam di sëriñam di léppam, Sëriñ Tuubaa moo ko taxawu jox ko aw tur. Waaye bokk yi, jagleeg Sëriñ Masàmba foofu la tàmbalee feeñ. Mooy Sëriñ Tuubaa néew na nga dégg kuñ la wax ne Sëriñ Tuubaa ko tudd, Sëriñ Tuubaa ko tudd, néew na. Ba ci njabootug boppam gi sax dadaa yable ñu ko koy tuddal, waaye Sëriñ Tuubaa ku mu jug tuddal ko boppam Boo nee benn doone ñaar mbaa doone ñett. Loolu kon sëñ Masamba wane na ne ku teel a amuk jagle la. Te it bi mu koy tudd Momar Anta Saly mii waajuram, tur wi ci moom la jógee. Am nañu wax de batale woon na Sëriñ Tuubaa ne ko soxna Aysatu Jóob mii bokk ci waa Kokki, bu feeñee bu dee góor tuddeel ma ko Masamba Anta Ceebu mii maamam, ndax jàngaloon na ma. Am nañu wax ne bi mu feeñee ba bis bi waaj a dellu si, sëriñ bi dafa ànd ak lenn ci mag ñi dem ba ca deqale ci barabu Momar Anta Saly, mag ñi nig ko ca yoon wa, mu waaxu dox tànk yu dëgër sukk ca barab ba lu yàgg, ba yàgg mu dellu si waat waraat fasam àndaat ak mag ñi dellu. Bi muy de wëlbatikuwaat tontu na wax joo xam ne mag ñi ko doon nig ci yoon wi wax nañ ko, ndax kenn ci ñoom bi sëriñ bi ne leen nig leen ma foofu ci yoon wi ma dem te ñëw, ñu seen ko mu dox lu sori ba ca barab ba mu sukk fa, daa am kenn ci ñoom ku ne moom kat ndeke day siyaara ji baayam te mu woon yóbbaale ñu mu banu fii ci yoon wi. Ba sëriñ bi dellusee war fas wi ne leen mën nañu wëlbatiku, bi ñu doxee tuuti ci la leen tontu ci loolu ñu doon wax te dégg ko ci saayir, ci la leen xamal ne leen siyaara ji taxuma woon a jut nekkoon ma yóbbaale leen, waaye daa am lu ma doon wax ak moom te waru leen koo dégg. Ci ëllëg sa la tudd ko Mamor sëñ Masamba, tudde ko Masamba Anta Ceebu, ne gees mag ña ne leen tur wi laa ko doon laaj démb ca barab ba. Kon kooku ay jagle ak i may la feeñaale. Sëriñ Tuubaa ko dalal jàng Alxuraan, jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne moo ko doyoon ci njabootuk boppam, mu jàngal ko Alxuraan ba mu mokkal. Foofu it nga gise fi ne kon Sëriñ Tuubaa njabootug boppam gi fi mu leen awale fi la awale Sëriñ Masamba. Ki jàngal njabootam gépp kooku la joxoon Sëriñ Masamba mu def ci moom Alxuraan ginnaaw bi mu ko dalalee moom Sëriñ Tuubaa ba mu mokkal Alxuraan mokkal gu wér. Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu dellusee seetal ko boppam ba mokkal gi wér, mu jox ko ndigal mu bind ay kaamil, mu dalal ko xam-xam, jàngal ko tawxiid, fiqh, tasawuf. Ginnaaw bi jox na ndigal Mamor Jaara mu jàngal ko, am na lu mu ko jàngal, Maam Cerno noonu, sëñ Mbàkke Buso noonu, waaye lépp ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. Te ñooñu ñoo doyoon Sëriñ Tuubaa ci njabootam. Kon foofu day wane ne Sëriñ Tuubaa ñi ko doy ci njabootuk boppam ñoo ko doy ci sëñ Masamba. Fi mu jaarale njabootuk boppam la jaarale Cheikh Massamba. Ba mu noppee ci xam-xam nag, ba sëriñ bi seet ko ba xam-xamam doy ko, da ko wax ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mel na ne li ñu jublu woon nga jàng ko ci téere yi day mat na, waaye ñëwal fii fi nun nag nu xamal la xam-xam boo xam ne al ilmu ladunu yi la, xam-xam boo xam ne dee su ko jàng ci téere. Ca la laxasaayu na takku jaayanteeg sëriñ bi di tarbiyewu, di ko liggéeyal nag ci xeeti liggéey yépp, bayal na ko, goral na ko, yett na lépp, def na ko. Ndax Sëriñ Tuubaa anam gune ci la daa tarbiya mag ñi. Mbooleem doomi soxna yi ko toppoon, Sëriñ Tuubaa daana leen ràbbaloo, di leen gorloo, di leen tarbiya ngir tàggat seeni bakkan. Sëñ Masamba jaar na ci xeeti liggéey yooyu yépp. Donte xasida yi nag day liggéey boo xam ne moom moo ko jagoo. Xam-xamub Sëriñ Masamba itam dafa am ñu ko seede ñoo xam ne ñoog mooma jamonoonte, te ñooña ay boromi xam-xam lañu woon, di ñu Sëriñ Tuubaa defar ba duy leen ba ñu fees. Kenn ci ñoom muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne sëriñ Masamba, Sëriñ Tuubaa xam-xam bi ne woon ci moom dafa mel ne bu ko daan sotti ndab li bu koy sotti mooy Masamba. Sinwul xadiimi xibbuhu shabihuhu wi'aa'u huloomihi la wax. Nee na sëñ Masamba mooy ndab li sëñ Tuubaa doon sotti xam-xam yi bu koy jox jaam ñi, sëñ Masamba la. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ko wax. Te kooku bokk na ci ñi njëkk a bind jaar-jaar yi sëñ Touba ci nekkuk sëñ Touba, moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, muy Irwaaw Nadim ak yeneen ak yeneen. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari doonoon boroom xam-xam bu siiw bu ñépp xam, koo xam ne diiwaan bi mu taalif Di ci tagg Sëriñ Touba, daanee la ko ay Ahmadou Bamba. Diiwaan boobu nit mën naa woy ba tey te mënoo woy lu mel noonu. Yaa man yarumu shabihan li Cheikh Ahmadi Bamba, rumtal maxaala fa sallim li Cheikh Ahmadou Bamba. Diiwaan ba ëpp na junniy bay daanaka. Kooku ku ko yër xam ne boroom xam-xama ko bind. Kooku moo wax ne Sëriñ Masamba, bu ñuy seet ñi ëpp xam-xam ci àdduna bi, Sëñ Masamba da nga koy génne teg ne boo ko ci boolee. Faaqal afadila ahlal juudi wal karami, Masamba Mbakke kasiiral ilmi wal xikami. Defe naa ñooñu ku ñu seereel doy na sëkk témoignage ci xam-xam. Waaye li nga xam ne nag Sëriñ Touba ci la duye la ñépp muy tarbiya. Sëriñ Touba da koo tarbiya ci li ñuy wax himma. Te himma, Sëriñ Touba bi muy sos yoon wi nee na yonent bi da ko wax ne ko yaral ñi nga àndal ci himma. Himma mooy pas-pas, yitte ju tegu ci pas-pas. Rabbi asxaabaka bil himmati la ko yonent bi wax moom Sëriñ Touba, yaral ñi nga àndal ci yitte yow ngërëmul Yàlla. Sëñ Masamba ci himma boobu la ko Sëñ Touba yar, tarbiya ko ci nag ak ci xaal ji newoon ci moom ba Sëriñ Masamba yor xaali Sëriñ Touba, ba boo ko masaan ne jàkk, boo amutug seetlu da ngay defe ne sëriñ bi la, bu nee tëll nga defe ne Sëñ Touba la, boo déggaan kàddoom muy wax te nga miin kàddug sëriñ bi da ngay defe ne Sëriñ Toubaay wax. Loola mooy xaali Sëñ Touba ja la def ci moom. Defoon ci moom jikko yoo xam ne li Sëriñ Fàllu wax léegi ne mboolee makaarimul axlaax yi mi ngi woon ci moom. Jikko yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la rawee woon ñëpp ba Yàlla di ko tagg, Sëriñ Touba raw ca ñëpp ba borom xam-xam yeeg kaang fóore yeeg ñëpp bàyyi lañ nekkoon topp Sëriñ Touba. Jikko yooyu la Sëriñ Touba tiig tànk duy ci Sëñ Masamba ba mu fees. Jikko yooyu nag bokk na ci woyof toy, woyof toy ba gën a woyofu xob. Sëriñ Masamba daana toog jataay, mbooloo wër ko, taalibe yeeg ñépp wër ko, nit ñëw soxla ko, mu seen muy jege si, mu xam ne kee da koo yittewoo te munta agsi ci moom. Sëriñ Masamba jug fettasu ko, mu jug, mu taxaw ak moom, gisee ak moom, te xam na ne kee soxlaam rek la ko indi. Woyofam àggoon na foofu. Waaye jikko yooyu mbokk yi bokk na ci la ca gënoon a siiwe ci moom muy ak tab. Tab goo xam ne tabuk saayir la waaye tabuk baatin la woon itam. Tabuk saayir waaye tabuk baatin la. Te mbokk yi, sunu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg lool jaam buy jël lim am ak li mu gën a bëgg di ko joxe te Yàlla tax. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Yàlla nee na koo dégg ñu naan dañ koy waxalu baax, li fekk seetul lam gën a bëgg di ko joxe, xamal ne baaxagul. Mbokk yi, Sëriñ Masamba li mu daan jël di ko joxe ci alal, ku ko mas a gis dar sa gémmiñ. Te loolu am na ci seede yu
Tab nag day loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku tabe day jege Yàlla, jege nit ñi, ndax nit ñi dañ koy sopp, waaye day jege àjjana lool.
Day jege àjjana lool, waaye day sori sawara lool moom ku tabe. Mbokk yi, luy tax a jege Yàlla, caxa jeg tax nit ñi sopp la, tax nga jege àjjana, loolu yemut ak dara. Waaye yonent bi wax na ne ab nay day sori Yàlla, ndax suñ borom day gis ne lim ko jox ne ko séddale ko, moom da koo téye bañ koo séddale, moo tax day sori Yàlla. Waaye day sori nit ñi, ndax du amal benn njariñ nit ñi. Waaye day doon itam nag ku sori àjjana, ndax àjjana am na ci garab goog banqaas ya, am na ci banqaas yooyu ku tabewul banqaas yooyu du la yóbbu ci àjjana. Waaye ab tabitam, ab nay itam day doon ku jege sawara. Sëriñ Masamba daana wax ne àdduna ab gent la, àllaaxira mooy sanc ba. Mbokk yi, nañu dégluwaat bu baax xikam yooyu Sëñ Masamba yoroon. Te Cheikh Ibrahima Diop Massar wax na ko ci bayit woowu ma leen wax léegi: ahlal joodi wal xikami faaxal afaadil ahlal joodi wal karami, Masamba Mbàkke kasiiral ilmi wal xikami. Te Alxuraan dafa wax ne wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiiran. Yàlla nee na képp ku ma jox xikma, mooy xam-xam, xel mu leer nañ, Moo xam ne leerug Yàllaa koy nit. Yàlla nee na ku ma ko jox, jox naa la yiw wudul jeex. Sëñ Masamba amoon na xikam yoo xam ne kaddu yi mu mas a wax, lu mu gàtt gàtt day ëmm njariñ loo xam ne kenn xamul lu mu toll. Daana wax ne àdduna ab gent la, àllaaxiraay sanc ba. Daa di wax ne lu bari ci nit ñi dañuy kër kër yi ngir jagal gent bi te du jag mukk. Man Masamba nag dama fas yéenee jagal sanc ba muy àllaaxira. Looloo tax lu ma yor jox ko, lebal ko Yàlla. Mbokk yi, ji wax wax ju ko gën a am njariñ. Daana wax ne doomu aadama yi li ñu yor lépp moomuñu ci dara, Yàlla da leen koo jox ngir ñu séddale ko. Moom gis-gis boobu la amoon. Da daan wax ne doomu aadama yi li ñu yor moomuñ ci dara, Yàlla da leen koo jox ngir ñu séddale ko, ñépp am ci. Daana wax ne àdduna ak li ci biiram bu ñu ma ko joxoon man Masamba ma séddale ko nit ñi. Mbokk yi, quel exemple de solidarité, quel exemple de partage ci Cheikh Massamba. Mësee su koo dégg. Loolu moo waraloon tabam ga. Waaye tabam googu nag wax nañ ne ndigalul sëñ Touba la woon. Sëriñ Touba da koo digaloon ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bari na ci jaam ñi, jaami Yàlla yi, ñoo xam ne dañu may yittewoo ngir bëgg ma fajal leen seen soxla ci saayir mbaa ci baatin. Masamba, jox naa la ndigal, wuutu ma ci faj soxlay jaam ñi. Looloo taxoon sëñ Masamba ku mu gis jàpp na ne boo gisoon sëñ Touba soxla su mu la war a fajal, moom moo ko war a faj, muy ci saayir muy ci baatin. Loolu wax nañ ne ndigal looloo taxoon mu am tabe goo xam ne moom Cheikh Massamba dafa yéemoon ñépp. Te tab googu kat Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Xadim Rasul def na ay bayit yoo xam ne daanaka bayit yépp tabuk sëñ Masamba ak njariñam la ciy wax. Nee na sëriñ Masamba koo gis muy yore njariñ di ko joxe, sëñ Fallu nee na kookee sëñ Masamba ko jox njariñ la muy séddale. Te nee na saa bu bët yi xonqee ba ñépp jaaxle, bekkoor am, nee na sëñ Masamba mooy xettalikat bi nga xam ne ku ñëw mu xettali la te du gàntu kenn. Masamba kaana mufiidal mufiidi wa munjil mustaxiisi isaama naasu xat qaxatu, sëñ Falloo ko wax. Nee na saa boo ñëwee ci sëñ Masamba, nee na da ngay fekk mbooloo yi ñuy ñëw, te nee na mbooleem ñi ngi fa fekk ñépp dañuy laaj si. Ñii dañoo am soxla ci saayir bëgg mu fajal leen ko, ñii am soxla ci baatin bëgg mu fajal leen ko. Waaye nee na li ma ci yéem, waxtu wu ne mbooloo maa ngi fa, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Nee na ba da ngay jàpp ne sëñ Masamba xanaa daa yeew nit ñi. Sëñ Fall de axa kay da leen a yeew de, waaye njariñ rek la leen yeewee. Tul fi lon faata wufuudan inda mahdarihi, waaye laa farqa bayna zawi qurba wa man shahatu. Nee na sëñ Masamba saa boo ñëwee ci moom doo xam ki xejj ci moom ak ki ko sori. Nee na xar kanam bi mu la wanoon daaw, saa boo ñëwaatee moom la lay wan, ak loo ko laaj ak lu mu bari bari. Sëriñ Falloo ko wax de. Waaye nee na li ma yéem ci sëñ Masamba, nee na xamul joxe lu tuuti, xamu ko. Nee na xamul joxe lu tuuti. Nee na sëñ Masamba ku muy jox dana la jox loo xam ne yow da ngay tiit defe ne daa jaawale. Waaye nee na bu la ko joxee ba noppi itam doo dox mukk ba dégg ñu ne sëñ Masamba nee na diw maa ko defal nangam. Nee na du ko wax, doo ko dégg fenn. Waaye nee na bu la joxoon tey, bu subaa boo ñëwaatee laajaat ko, du la wan ci xar kanamam ne la joxoon naa la démb, da lay joxaat. Moo xam soxla saayir la wala baatin. Yontil jazila bila mannin wala saamin la wax, laa huwa munqabidun bal huwa munbasitun. Nee na sëñ Masamba li waral loolu nag mooy nee na dafa doon koo xam ne ay loxoom xamul banko, ay loxoom tàlli rek la xamoon. Te it nag tab googu mbokk yi, noonu mu meloon ci saayir la meloon ci baatin. Sëriñ Moussa Ka ku ne xam na ne fekke na lu bari ci yoonu murit ci nekkuk Sëriñ Touba. Lu bari ci yoonu murit bind na ko ci ay wolof ngir murit yi mën a xam jaar-jaari sëriñ bi ak mag ñi ci wolof yu leer naññ. Sëriñ Moussa Ka moo wax ne dafa am bis ci Ceyeen Jolof, booba Sëriñ Moussa Ka ma nga fa di ab donga, bokk ci ndaw ñi. Am bis mu tawat tawat ju metti, waaye Sëriñ Touba nekk ci xalwatu tëju, kenn mënu koo gis. Tawat ja dem ba àgg ci moom Sëriñ Moussa Ka, bu ñu dugalee dara ci gémmiñam mu génnaat, dara jàllatu. Dong yi ñëw ne Sëriñ Masamba, Moussa Ka mii de tawat ji metti na te ku baax ki daa fatu, kenn mënu koo gis, boo ci waxul de dana faatu. Dafa fekk Sëriñ Masamba yor benn kaasu warga, benn kaas. Batin ba da koo jege woon.
Dafa wax ne indi leen ma ko. Ñu yenu sëñ Moussa Ka indi ko tëral ko ci wetam. Sëñ Masamba jël kaasu warga bi mu doon naan la jël yëkkati bopp bi dugal tuuti mu toq ci gémmiñ bi mu bàyyi ko mu tëddaat. Ñis tuuti mu jug tisli. Sëñ Masamba ne toggal leen ko laax la newoon ci moom deñ na. Boobu baatin jege na de. Baatin bu ñu la fekk ngay naan kaasu warga ñu wax la tawat kaas ba nga yoroon nga jël toqal ci gémmiñ ga ca saasa mu jug tàggoog moom. Noonu la tabee woon ci baatin. Moo tax sëriñ Moussa Ka bi mu demee bay taalif daf koo bind wax ne booba sëriñ Touba dafa def ñaari kër Jolof, genn kër gi Daaru Raxmaan la tuddoon, genn gi Daarul Xuddoos. Booba nag mi ngi ci kërug Daaru Raxmaan gi. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne mosoon na maa defal fa Daaru Raxmaan xar baax yu rëy yoo xam ne doy na kiimaan. Booba damaa woppoon ba xaw caa faatu, kon tawat ja metti na. Booba damaa woppoon ba xaw caa faatu, nee na mu doon sama docteur ba teemaa faatu. Ci benn kaasu warga la ma saafara, billaahi bàccey mbër mët la saafara. Sëñ Moussa Ka wax lii. Kon kooku ni mu tabe woon ci saayir la tabe woon ci baatin. Li mbokk mi doon wax léegi wax na dëgg, sëñ Massamba ko wax de. Touba la toog bis ba yàgg mu ne ndaxam moos dey bu fi bata teeroon boo xam ne daa fees dell ak marchandise ñu koy jaay, menn xel du ma daj, ndax dañ naa moom de dencut lu muy koy jënde, lu mu yor da koy joxe. Wax nañ dëgg, du ma denc, waaye bu fi bato teeroon boo xam ne ay musiba ak balaa la feese, man Masamba bu ma ko jëñul kenn du ko jëñ. Loola nag la ko mayoon loola moo di mooy mbóot yooyu mu yoroon ak baatin boobu ko jege woon. La ko waraloon moo di Sëriñ Touba dafa summiku ci sëriñ Masamba, te da koo wax. Sëriñ Touba dafa wax ne Masamba summiku naa ci moom, summiku naa ci moom. Mooy lan li wolof di wax yippil, dafa yippil sëñ Masamba, waaye nag yippilu ko yérey saayir de, déedéet, yérey baatin la ko yippil, ay mbóot. Te loolu sëriñ Mawlaay Buso moom sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ Touba ko yar, sëriñ Mawlaay Buso ko wax. Nee na sëriñ Masamba dafa àggoon foo xam ne bi ko sëriñ Touba tarbiya ba seexal ko, nee na taxul mu noppalu. Nee na gileem yi mu daan sëf di ko yónnee sëriñ bi fu ne ak addiya yi, nee na tab ba gën a tab su ko amoon du ko joxee noonu. Waaye nee na moom it sëñ Touba yippil na ko de, summiku na ci moom de. Sëñ Mawlaay Busaa ko wax. Nee na sëriñ Touba summiku na ci sëñ Masamba, daat koy bind wax ne wa kam ahda lahu ilqan nafisan yadinnu bihi saxiyu min al anaami. Nee na bariwaana li wolof di wax ndaj xol, loo xam ne ku ko am moom ci sa xol nga koy yége, xalaatoo koo joxe. Nee na sëñ bariwaana ku ko am, sëñ Masamba bari na lu mu amee loo xam ne lu ñëpp doon wut mu am ko tamuy lu jafe, waaye xel ma du dem ci kurul yët ko sëñ Touba. Te nee na fekk na ka gën a tabe xalaatul loolu. Waaye nee na nag sëriñ Touba summil na ko ci baatin. Zalika alayhi qad xalaa al hadaya min al asraari la wax ci ay mbóot min xilain isaami. Sëñ Mawlaay daan na cey cey yi cummukaay ak a màgg. Sëñ Touba da koo jox ay cummikaayam yooyu baatin. Looloo waraloon noonu la tabe woon ci saayir, noonu la tabe woon ci baatin. Mbokk yi, kii ñuy waxtaane li sëñ Moussa Ka wax nag, Bamba yaa di géej gu tàbbi géej, waaye kii day géej la de goo xam ne mën naa ne ci géej gi sëñ Touba yi la bokk. Te moo ne sëriñ Touba ci boppam bëggutoon sax ku koy tëkkale géej, ndax xamoon li yonent bi def ci moom. Bis mag wax am na mag mu mas a ñëw ci moom, bëgg rek sëriñ bi wax, ndax mag ñi dañ ko daa def. Mu ne ko ah Mbàkke, man day defoon naa ne ni nga toll kenn ëpp la, waaye man de gis naa koo xam ne day ah defe naa moo la ëpp de. Sëñ bi ne ko kooku mu doon? Mu ne ko ah man de damaa demoon Ndakaaru gis fa ku ñuy wax géej, waaye kooku defe naa moo la ëpp de. Sëñ bi ne ko accam accam, boo taxawoon fa kanamam wax ko fa murus ba fer. Accam géej googu boo taxawoon ca moom ca kanamam di ko tëggaleeg man Ahmadu bi, géej gi rus ba fer. Booba daa bëggoon a wax loo sëriñ bi. Kon sëriñ bi moom nanguwutoon sax ku ko tëggaleeg géej. Kon mbokk yi, damay taxaw foofu tuuti, li ñuy wax entre parenthèse. Li ñu waajaloon xajul fii ci guddi gi, te waxtu yu guddi na.
Danaa jeexal tuuti kàddu yi sëñ Massamba, waaye bala may àgg foofu, nun ñi nga xam ne ñoo fi daje ñépp, nun taalibe yi sëriñ Massamba lan jàppe suñu bopp, yaakaar ko nag, doyloo ko sëkk muy sunu bunt ci sëñ Touba, ndax gëm na ne lu nu bëgg ci sëñ Touba mi ngi ci loxoom te mën nañ ko cee jaar am ko ci. Loolu moo tax mbokk yi, bis bii ngeen waajal ba mel nii mu mel ngir sëriñ Massamba, te nun ci lii rek lan ne Sénégal taxawali daayira def bis yu mel nii ak feneen ak feneen. Te ku ne xam na ne bis bu mel nii ak bii ak yeneen yu ni mel, ku ne xam na ne lañ cey def ci alal kenn xamul nu mu toll, waaye sëriñ Massamba jaral na leen ko. Loolu doyatul, bu ñu fi ñëwee ngeen jël ay hadiya di ñu ko jox, te bu nu ko gànt woon it du ngeen ko jël. Danoo bëgg nun participer ci liggéey bi. Mooy lan? Dama bëgg ñaar taxaw fee dajale ko jox ko jëwriñi fédération bi. Bis bii dama bëgg murit bu fi teew jugal làmb ci sa poos 5 euros jaayante kook sëriñ Massamba, ñu jox ko fédération sëriñ Massamba bi, jàppale leen ko ci bis bi. Man loolu maa ko wax, maa ngi koy sàkku ci ñëpp. Bismillah, sëñ Abdou Lahad, yow laay njëkk a laaj sama kilifa. Bismillah. Na ko ñëpp def, kenn ku ne jaayanteel 5 euros jox ko waa fédération bi, nañ ko dajale fële téyel ko seen bopp, bu mu jaar fii sax, ñu jàppale leen ko muy sunu àddiyee ci bis bi. Ndax nun ay taalibe sëriñ Massamba lañu, te liggéeyal sëñ Massamba sunu dooleeg sunu alal ci lañ ne. Bàyyiwuma kenn nag, kenn ku ne yaa xam looy jaayanteeg sëñ Massamba, waaye lambal sa poos nga jug jaayanteeg Cheikh Massamba, fas ci loo bëgg. Am na mbokk mu ko wax léegi, defe naa consul bee ko wax, nee na bis bi àttan na lépp. Noonu mu ko waxee nag, nun ni lan ko xamee. Nu bëgg kenn ku ci nekk yaa xam looy sas sëñ Massamba, jugal jaayanteeg moom nga sas ko jox ko fédération bi. Na gaaw dajale leen ko foofu bu mu jaar fii ci taabal ji, sunu addiye la ñoo leen ko jàppale ci bis bi, ndax nun ci lii rek lan ne, ci liggéeyal sëñ Tuubaa lan ne. Mbokk yi, sëriñ Massamba, sëriñ Tuubaa da koo yaroon ci li ñuy wax al wara. Wara mooy sàmm, sàmm, sàmm sa cër yépp ba sa cër yi benn du ci jege, waxuma la lu araam, waaye lu ñu sib sax doo ko laal. Te mbokk yi, al wara sàmm mooy diine dëgg dëgg, diine lislaam mooy sàmm, sàmm ba doo jege sax lu ñu sib. Sëñ Tuubaa da ko yaroon ci loolu. Te it sëriñ Tuubaa day bu ñu masaan a wax nit ku sàmm, ku fonk diineem, ku sàmm ay cëram, daana wax lu bari ndax mel na ne Massamba sama moom. Waaw, bu ñu masaan a wax ku sàmm, daana wax ndax mel na ne Massamba sama moom. Kon li sëriñ Fall waxoon, sëriñ Massamba jullit xàqan la woon, murit saadix la woon. Te it murit saadixam googu, Cheikh Ibrahima Diop Machar wax na ne mbooleem murit bu bëgg a doon murit saadix, sëñ Massamba doy na la référence. Cheikh Ibrahima Diop Machar a ko wax de: badrun munirun jawaadun faiqun alamun xudwati kulli muridin saadiqin fahimi. Te ki wax loolu am na cër bu mat sëkk ci sëñ Touba boo xam ne soxlaalul kenn ab cëram, kon lu mu wax dëgg la. Mbokk yi, koo xam ne ñi sëriñ Touba duyal bañ feesal ñooy seere sa xam-xam, seere sa murid saadix. Mbokk yi, koo xam ne doomi sëriñ Touba yi, rawatina ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadal, moo seere ci moom lii, kuy waxati ci moom ana looy wax? Ana looy wax? Xanaa kay fàttaliwaat waxi ñooña rek. Mbokk yi, sëriñ Massamba, sëriñ Touba defoon na ci moom kiimaan goo xam ne moom Cheikh Massamba jagle amoon na jagle goo xam ne mbooleem doomu aadama yi mas a dund ci kaw suuf, sëriñ Touba menn moom la defoon ci moom loola. Mbokk yi, loola mooy lan? Ku ne xam ne ne malaayikatul muxarraboona yi dafa am lu ñu jagoo. Loolee sëriñ Touba def na ko ci sëriñ Massamba, ndax bi mu ganee àdduna am na xarbaax yu ca feeñ. Soxna Aysatu Jóob miy waajuram te bokk ci waa Kokki, di néegub diine bu sell, wax sëriñ Touba la mu gis. Sëriñ Touba da ko ne loolu na nga ko suturaal, bu ko kenn gis li fekk demul bay mag. Waaye loolu mënta ñàkk, ndax Massamba mii ca leeri malaayikatul muxarraboon la suñu borom sàkk def ko ci jëmmi doomu aadama muy Massamba mii. Loolu sëriñ Touba ko wax, te ki ma ko nettali sëtub sëriñ Touba la boo xam sëriñ Touba jur baayam. Moo tax sëriñ Touba bu masaan di waxtaan ci melaw waa aljana, maanaam waa aljana na nga xam ne Suñu soxlaa dara rek ci saasa loola ne ci seen kanam, xéewal yi wëri leen. Ak na seen jëmm ya meloon, foo leen gise ñu yees peq mel ne kuy doog a laal ndox ba noppi, ak waxtu wu ne xet gu xetu laj koloñ gu neex di gilli ci ñoom, waxtu wu ne ñu nekk ci mbégte, waxtu wu ne ñu boo gisee ak ñoom seen xol ya sell, mbañante du fa am. Melaw waa àjjana woowu bu ko Sëriñ Tuubaa daan waxtaanee ak mag ñi bari na lool lool lu mu ko daan misaal. Daan na lool yi ma leen di wax nag ci melaw waa àjjana, ku ko bëgg a gis xool ko ci Masamba mii. Mbokk yi, na kenn ku ne yëkkati sa loxo ne Yàlla na ne Sëriñ Tuubaa boole ci melaw waa àjjana woowu mu daan misaal ci Cheikh Massamba. Na ko ñépp wax. Ku toll ne Cheikhul Khadim di misaal waa aljana di wax ne ku ko bëgg a gis xool ko ci Masamba mii. Kon kooku nitu àjjana ku doon dox ci kaw suuf la. Kon rafet nañ njort ne bis bii tey lu ci waay fas danga ko am, ndax borom bis bi mën na ko, àttan na ko, ndax loolu la tolloon ci Sëriñ Touba. Cheikh Abdourahman Lo dafa wax ne, sëñ Daam Abdourahman Lo dafa wax ne mbooleem ñi ñëwoon ci Sëriñ Touba ku ci ne am na loo indaale loo xam ne sëriñ bi dafa seet la ca mëtta àndal mu dindi ko ba mu set, duyal la ba nga fees dell ngay defere saa yu rek baatin. Waaye nee na sëriñ Masamba day dafa am tawféex ci sëñ Touba, mooy loolu fekk ko ci woon, mooy loolu fekk ko ci woon. Nee na sëriñ Masamba moom Sëriñ Touba fekkul ci moom lu muy def ak a dindi, nee na Sëriñ Touba ko defaral ndabam moo ko duyal, ndax nee na xamul ku dul moom. Kon kooku Sëriñ Touba la woon juraxul dara. Gis naa ci mbindam moom sëriñ Masamba foo xam ne dafa bind moom di ñaan di wax ne sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def samam xel, sama xol, sama làmmiñ, samay cër yépp, samay wax, samay jëf, lépp Yàlla na lënkaloog lool Sëriñ Tuubaa ba àjjana. Gis naa fu mu bind lool di ko ñaan. Looloo tax nag mu nuru woon ko itam, nuru googu itam ni ma leen ko waxee, Cheikh Mahamad Lamine Diop Dagana wax na ko, sëñ Mawlaay Bousso bind na ko, Cheikh Ibrahima Diop Almashar bind na ko. Àggoon na ci waa jox leen ko sunu àddiyaa ngi noonu ci bis bi, ñoo la ko jàppe ci bis bi, daf ko muy sunu jëf. Te ñaan sëñ Masamba nangul nu ñépp. Mbokk yi, fi may jeexale rek mooy bunt bi may jeexale ci lu gàtt, mooy sëriñ Masamba dafa déggoon sëñ Tuubaa dégg goo xam ne jaaxaloon na ñépp, waaye dafa am lu ko waral. Dafa am bis sëriñ bi woo ko moom ak lenn ci mag ñi, laaj leen lu ngeen bëgg. Bi mu àggee ci sëriñ Masamba, sëñ Masamba da ko wax ne ko ah Mbàkke, man de li ma bëgg mooy fépp foo toog ba jóge fa, bu ma fa toogee rek mel na yow. Fépp foo toog ba jóge fa, bu ma fa toogee mel na yow. Sëñ Tuubaa laajaat ko ko mu baamu ko, mu ne ko defal nañ la ko. Looloo tax sëñ Masamba bu masaana toog di waxtaan, buy wax da daan nee rek nee, bu nee nee rek ñu xam ne sëñ Tuubaa lay wax. Te waxi sëñ Tuubaa ni ko sëriñ Masamba daan nettilee tomb yi ak waxtaan wu sëñ Tuubaa mas a def, aaya Alxuraan bu mu ci dugal mbaa xaddis ak baati wolof yi, na ko sëriñ Tuubaa waxee la koy waxe, fa mu ko dugal la koy dugal. Cheikh Mouhamadul Fadal moom sëriñ Tuubaa moo wax ne bi sëñ Masamba làqoo dane ay nun fu ñuy jëleeti koo xam ne buy nettali waxi sëñ Tuubaa da koy nettali nam ko waxe ca baati arab ya, ca aaye Alxuraan ya, ca xaddis ya, fa mu ko dugal, te du ca yokk du ca wàññi. Man li ahadisi haza sayqi yaxfasuha xifsan sahihan wala talfihi yaxtabitu. Sëñ Fallu wax loolu. Sëñ Mawlaay bu sa wax ne fa man yaxki kalaama cheikhi xarfa bi xarfin mufhiman fa huwal kalaami. Nee na ay ku ñuy nettaleeti waxi sëñ Tuubaa ja xarfan bi xarfin, du ca yokk du ca wàññi, waaye nee na bu la ko nettalee nag da la koy waxee noo xam ne yow ci saasa da ngay comprendre li sëñ Tuubaa doon wax. Mufhiman fahwal kalaami la wax, sens wax ji sëñ Masamba da koy dugal ci sëb dënn. Dégg sëñ Tuubaa googu mbokk yi taxoon na lu sëñ Tuubaa mas a wax, parce que sëriñ Tuubaa bu daan waxtaan ay wolofam dana xóot, ni mu déggee woon arab la déggee woon wolof moom sëriñ bi. Daane waxi wolof nga dégg wolof lool te doo xam li muy wax, waaye su daan wax itam ni Alxuraan di waxe la daan waxe, mooy da daan wax en parabole, wax ji du doon wax ji wolof ji yomb a dégg.
Waaye defoon na ci sëñ Masamba loo xam ne bu waxaan ba pare ñépp ci sëñ Masamba la ñuy dem di ko wax ne ko nangam lu mu ci jublu, nangam lu mu ci jublu, mu teqantal leen lépp. Kon moom lantinooram la woon boo xam ne daawul téye dara. Bis Sëriñ Tuubaa defarlu na mbaar ci njaareem, mbaar ma noppi, sëriñ bi ñëw xool ko, sant ñam la ko doon defarloo, ne leen gërëm naa leen de, sant naa leen bu baax, dawalal leen ma fi sama ñetti naari góor yi nag. Daal di waaxu duggaat ci biir kees gi. Waaw moom mbokk yi, am mbaar, mbaarum seng, nu fa aw fas di dawee? Loolu ku ñu ko waxoon nit nga gag. Waaye ñu taxaw ñoom jaaxle ca loola, am ci ku ne nañ ko laaji sëñ Masamba, ndax wax dëgg yàlla aw fas moom kenn mënu koo dawal ci ron am mbaar. Ñu dem laaj ko sëñ Masamba, sëñ Masamba ñëw xool mbaar mi ne leen waxut ay fas, daa wax ne na ngeen ko fi jàngal jës boog mu waaxi boog mu xaddamaat. Yooyu la wax ne ñooy ñetti naari góoram yi, dawal leen ko fi. Mbokk yi, soldaar yi sëñ Masamba yi, may leen nu rek àggal nañ ngeen doog indi xewal yi, may leen nu tuuti rek, daanaka léegi ñu daaneel, may leen nu tuuti.
Xuluqil aziim wa innaka la ala xuluqil aziim ala ya wajhi llahi jalla jalaaluhu laka dëxram ndaaxun mazayaaka tarfaw يا جمار قبل لكن موت وكنت بماي لأني أتدرع عفوت عن الأعداء ترى لواجمان نفعهم لخير سرمدا لست أدفعهم. علمت يقينا، علمت يقينا أن مولا يكانني lu Bamba bind Seex Masamba komaas. Alimtu yaqinan mawla yakanani wa anal muxafa man xalaani yardaw zilaan yasaba mujirun musasisu li xayri dal min xayri luqya tasasus sayatu la dal axdaay xablu mujahidal uxaatibu man ani ida kaana yanlusu zuwaru rasulallah li xaadali muna waxad kaana ni kulla soo in yusasisu zabitu wa billah inni muxaddisul bikawni xadim al Mustafa wa yafasu سميت وجيت البار في البار خادما لما جلال يخوت ما كان يلفظ زلامي جلال المنتوى خلف فالد الباري لا الخالزي خلب يالوس في من وجدتها قبل لنبي وكلا بما فاخل منازار يدوس سننت ارتواء كلما رمت بسواء وربي لخير ساق ما كان يبص زماء الذي يلو مخفى سماء من ينوار قلب مني ورين يخذ زوار ثياب متوالي يصونني وينخو إلى الأداء مني تنفس زلالي إلى الجنات باخ توسعت وكل وما نسانا من يسسس سأغتلي رب البرية بدل أذبت قبل من خلوني بدلا فديتني ربي بسير والا زغزغتني الحداك بولن.
Waaw, ci déggug sëñ Masamba gi rek dafa am bés ku mas a ñëw bëgg siyaar ku tedd ki. Xam naa mu ne naa yëkkati xasida ndax ku tedd ki dégg ko. Mu takk ndigam rek di yëkkati xasida yi. Te Sëriñ Tuubaa moom daa bëggoon xasidaam yi ku naqari baat bu mu ko yëkkati. Waaye yow moom macha allah neex nga baat lool. Waa ji ñëw bëgg gaaw a gis sëriñ bi, sëñ Tuubaa, mu taxaw rek di yëkkati xasida yi. Sëñ bi ne ci biir kees gi ak sëñ Masamba ak maam Conn ak lenn ci mag ñi. Fekk sëñ Masamba ngi war gaal sëriñ bi. Sëriñ bi dégg waa ji jàng ba yàgg mu ne ndax am na ci ku ko mën a noppiloo te du mer? Ndax am na ku ko mën a noppiloo te du mer? Sëñ Masamba teg baraada bi ne ko ah Mbàkke, buñ ci amee ndigal de mën nan ko. Mu ne ko bismillah. Sëñ Masamba de waaxu daal ne ubbet kees gi, daal di fett su waa ji. Mu ne teg, mu ne ko ku baax ki nee na nga ñëw naan warga. Ku baax ki nee na nga ñëw naan warga. Moom loolu rek la bëggoon. Te njàng mu naqari maa ngi tànkal sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne ndax am na ku ko mën a noppiloo te du mer? Sëñ Masamba ne ko ah buñ ci amee ndigal de mën nan ko. Mu ne ko bismillah. Sëñ Masamba ne kaccet kees gi fettasu ko, waa ji ne teg. Mu ne ku baax ki nee na nga ñëw naan warga. Waa ji dagg ndàng ma topp sëñ Masamba. Ah, sëñ bi rek la bëggoon a gis. Ko kay bu ne ko sëñ bi nee na nga naan war nga ñëw naan warga, du ko gëmee. Bi mu ñëwee agsi raam, sëriñ bi jàmmanteeg moom, wax ak moom ay kàddu, tàllal ñaanal ko mu génn. Bi mu génnee sëriñ bi daan ne ko Masamba ana noo def ak moom? Mu ne ko ah Mbàkke, damaa xam ne bayit yooyu muy yëkkati daa bëgg nga dégg ko rek woo ko, loolu dong la bëgg. Te njàng mi baat bi neexul te mi ngi lay tànqal ndax sa xasida yi bëggoo ku naqari baat di ko yëkkati. Ma xam ne ndegam gise siyaar si rek la bëggoon. Ma ne ko ku tedd ki nee na nga ñëw naan warga. Mu ne bu def ko am siiw. Sëñ bi daal gémmi gi ne ko ndaxam Masamba xereñ nga lool bi, Masamba xereñ nga lool kat. Kon dafa déggoon sëñ Tuubaa, daf koo déggoon. Li tubaab di wax complice, koo xam ne tey boo xoolee sax mu xam li nga bëgg a wax. Sëñ Masamba foofu la àggoon sëñ Tuubaa. Sëñ bi da koo yar, tarbiye ko, tarxiye ko, tasfiye ko, def ko ni mu bëgg mu mel ko. Suñ doon wax dañuy wax ne sëriñ Masamba c'était un pur produit de Cheikh Ahmadou Bamba. Produit sëñ Tuubaa bu tege nee la, boo xam ne moo ko def ni mu bëgg mu mel ko, defloo ko li mu bëgg di ko ci liggéeyloo. Ndax sëñ bi kenn ku ci nekk la mu bëgg mooy waajal ku man loola ba mu mel na mu ko bëgg mu jël ko teg ko ci loxoom. Kooku mooy sëriñ Masamba. Damay wax ne li tubaab di wax l'homme de la bibliothèque, la capitale intellectuelle du mouridisme, sëñ Masamba la woon. Boroom xam-xam bi nga xam ne boo demaan ci bibliothèque di wër ay téere, boo ñëwee ci sëñ Masamba day ëpp bibliothèque. Loo wax mu wax la fa mu nekk ak ka ko bind ak fa mu ko fa mu ne. Bibliothèque bu daan dox la. Waaye intellectuel la woon nag, intellectuel ci am njàng, waaye intellectuel ci xel mu rafet. Bari na lu ngeen gis ci yoon wi, sëriñ Masamba ko xalaat, waxtaan ceeg sëriñ Modou Moustapha mu doxal ko. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha daana wax ne man Moustapha de bu ma juumee ñu bari juum, man Moustapha bu ma juumee ñu bari juum, ndax bari na loolu lu may diisoo ak boroom xel yu rafet. Sëñ Masamba ca ñooñee la bokkoon. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne ku tedd ki bi mu làqoo ci saayir, sëriñ Masamba wax sëñ Modou Moustapha ne ko tubaab xaalis rek la bëgg, nañ woo commandant bi nga dénk ko ci gaali xaalis sëñ Tuubaa yi, loolu da koy doy sëkk am siiw, su ko defee nga defal sëriñ Tuubaa li mu bëgg. Loolu xalaatu sëñ Masamba la woon, te sëñ Tuubaa ko waajaloon ci loolu, préparé ko ci. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne bi ku tedd ki làqoo ci saayir, am na lenn ci njabootu sëriñ bi nekk nañ njaareem ab diir bu yàgg. Sëriñ Masamba ñëw ne leen fii sëñ Touba dëkku fi woon, tubaab yee ko fi indi woon muy natt bu jeexagut, waaye Touba dib dëkkam, ñëw leen dem Touba, tuxal ñépp Touba ñu dem. Waaye fekk na sëñ Touba ko ci waajaloon, ndax Touba ña fa dëkkoon bari na, waaye dogalub Touba ci loxol sëñ Masamba la tegu woon. Luñ fa daa def moo ko daa jiite, te booba sëñ Touba ngi njaareem, ndeke booba sëriñ Touba loolu doon waajal.
Borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxe mu ñëw yow Mbàkke Tuuba fa kun fa yakun tubaab yaa kereta yaa di seeni jaare mu waar leen te defar leen ba ñépp.
Jëf ku baax.
Keroog la ko fal.
Xutbu muy xalifa mu jiital ko ci baatin mu doon lislaam.
Jërëjëf. Te Touba boobu Sëriñ Touba yabaloon dégg ko doy na sëkk.
Homme de confiance su sëñ Touba la woon, ndax ku xam Sëriñ Touba xam ne fu mu mas a nekk ma ngay bind ci xaside yi Touba, turu Touba di ca ñaan la mu bëgg. Rabbi stajib wala tukammil maa nawaytu la daa tuubal ci bi ka tub naa fi ka bunyaana, ca Gabon la ko doon bindee ak yeneen ak yeneen. Kon ku mu tànn dénk la Touba teg ko ci sa loxo, ñépp ne fa mu lu mu fay def mu jiite loola ko, kooku homme de confiance am la woon. Waaye moom it delloo na lépp sëñ Touba, mosu faa wut penc, lépp sëñ Touba la ko delloo ci biir Touba. Mbokk yi, Sëriñ Touba wax na ne xasida yee ma def xaadim rasul, sëñ Touba ko wax. Karaamati xattu yedd yi la wax, fii xidmatil mu ayyadi wa kaana li bil afyadi allahuma walil karami. Bayit woowu ñu bari buñ koy firi dañuy wax nag ne sëriñ bi nee na sama mbind mooy sama kiimaan, foofu la ñuy yem, waaye firi mi yemul foofu. Axa kay, dafa wax ne sama mbind mooy sama kiimaan, waaye fii xidmatil mu ayyadi da nga koy firi ci laa liggéeyal yonent bi Yàlla dëgëral. Baatub xidmatu boobu moo ko def xaadim rasul. Waxaat na ko feneen ak feneen. Kon ku la laaj xasida Sëriñ Tuubaa garaatu xaadim rasul ci lu mu ko amee, neel xasida yi la liggéeyal yonent bi ba xasida yi jox ko cër boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ne mas naa wax mag ñi ne leen njanaaw ak i dunqam de xanaa lu ci ne yóbbaale na moroomam ca kaw. Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ne loolu moo maag sama xasida yi, maa ko bind, waaye cër bu ma am ci Yàlla ak yonent bi xasida yi ma ko may. Waaw, nee na maa ko bind, waaye cër bu ma am ci Yàlla ak yonent bi xasida yi moo ma ko may. Loolu bu ci yemoon mu doy sëkk ab cëram. Waaye nag sëñ Masamba am na ci jagle, am na ci loo xam ne wane na ne Sëriñ Touba nangul na ko liggéeyam ci xasida yi. Bis am na ku daa sàkku ci sëriñ bi ngir mu liggéeyloo ko ci xasida yi, di ko ci sàkku, saa bu ko waxee sëriñ bi ne ko dégg nañ ko. Ba am bis Sëriñ Touba woo ko mu ñëw, mu jël téereb xasida xaaj ko ci digg bi, gasloo ko mu gas ba mu xóot, mu ne ko suulal ma loolu. Mu suul benn xaaj bi, sëriñ bi jël benn xaaj bi jox ko, ne ko demal wërali Masamba, ne ko xaaj boobu ma la jox na la jox xaaj bi ci wàññi ko, te mag mu suul. Kooko wëri sëñ Masamba ba gis ko. Keroog bi mu gisee sëñ Masamba da koo fekk mu toog ferankalaayu jublu penku yor jukkib xasida bi ko kooku ne Sëriñ Touba nee na jukki bii la bëgg, xaaj bi ci wàññi ko nga jox ko. Sëriñ Masamba da koo tàllal jukki bi mu doon jàng, ne ko yëral boobu ndax du moom. Mu xool ko muy jukki ba mu suuloon, wallaahi lancim noonu la demee. Kon kooku am nag jagle ci xasida yi, ndax koo xam ne fu xasida nekk ci loxoom lay teere ji. Booba sëriñ bi da koo bëggoon a wan ne ko bàyyi leen ko kub cëram, ku ne la ma la defloo yem ca laa lay defaree. Moo tax sëriñ bi wane ko ko noonu. Fi may daaneele mbokk yi mooy kàddug sëñ Masamba laay wax fii. Murit bu ne dafa am kenn ci sëti sëñ Touba yi, ab xalifa bu mag la ci yoonu murit. Sëñ Touba jur waajuram, waajuram doomi sëñ Touba la. Dafa wax ne murit bu ne ameel nga njukkal sëñ Masamba loo xam ne léegi lebal na la bor boo xam ne mënoo koo fay, waaye bor boo xam ne mënoo koo fay nag loo am war nga cay dawal. Kon murit bu ne war nga lu ñu wooteel sëñ Masamba kenn du la ca man. Daa di wax li tax, daa di wax ne sëriñ Masamba daana jàkkaarloog sëñ Touba di wax kaddu yoo xam ne murit yépp la ko daa waxal te kenn mënewu ko waxee ni mu ko daa waxee. Kaddu yooyu nag moom laay daaneele fii, kaddu yooyu moom laay daaneele. Danaa wax Sëriñ Touba ne ko moom Cheikh Massamba, nun dey sant nañu Yàlla ci dikk gii ne dikku àdduna daje feeg yéen Cheikhul Khadim, nangoo ànd ak yow nga nangu nu ànd ak yow, nga teg nu ci yoon wi ñuy jariñ àdduna ak alaaxira, dimbalu nu Mbàkke ba nu nangu caa jaar. Daat koy wax na ko man Masamba maa ngi sant Yàlla tey santal jullit yépp di santal mbindeef yépp ci dikk gii nga dikk àdduna yow Xaadimu Rasuul. Ne ko Mbàkke xol yépp sedd na, xel yépp dal na, cër yépp sawar nañu ci li nga nuy digal te muy lanu Yàlla digal dinu ko liggéeyloo, loola rek nga nu digal Mbàkke, te cër yépp sawar nañ ci, te sawar gi ñu ci tax sawar yaa tax nu man ko. Daan ne ko kon nag ci sama làmmiñ nun jullit jeeg taalibi yépp noo ngi lay sant cant goo xam ne fépp fu cantuk jaam masayam diggam ak borom, sunu cant ci yow Xaadimu Rasuul fi la tàmbalee te yemul fenn. Daana ko wax ne ko ah Mbàkke, nit ñi bu leen topp de, ndax xamuñu fu ñu jëm de. Mbàkke dimbalul ñépp, Yërëmal ñëpp, taxawul ñëpp, téyel ñëpp, ndax ku génn ci yow it xamul fu mu jëm. Lu ci waay def te dëppawut ak la mu war a def, xelum doomu aadama rek Mbàkke, waaye jaam ñi seenu bëgg ci yow, seenu gëm ci yow yemul fenn. Mbàkke, nit ñi yaa leen gënal seen ndey, yaa leen gënal seen baay, te loolu ñun ñëpp maasa nañ ci. Te Mbàkke noo yeyit ndax da nga ko gën ci nun. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ bi, xaaral ma tëj kon. Jërëjëf sëriñ Sam, ñu continuer déglu bu baax a baax. Dama leen waxoon ne leen, dama leen waxoon daal ne leen, dama leen waxoon daal ne leen dama bëgg léegi ay sëñ Massamba Pataar lu juddoo yooyu yëpp jóge fi. Dama bëgg ñuy def ay recherche yu leer yu wér ci sëriñ Massamba, at mu jot du ko dikkee taalibe yi, ñuy fent daaj yu bees yu neex ci kuréel yi di ko indi di ko exposé ci biir sëñ Massamba. Jàngkat yu am classe comme sëñ bii doon jàng léegi, mën a jàng dégg maxaarijul xorof di fi ñëw, sëriñ yu am xam-xam yu mën a waxtaan ñëw fii di fi wax. Waaye di làmbatu dox ci mbedd mi rek ba xëy rek ñun la yaa waxtaan bisub sëñ Massamba nga ñëw di ñu fontoo, dañ koy lànk. Man nag mu néeru ku ma xam-xam ne damay xaritub jigéen ñi ndax samay soppe lañ, waaye jigéen ñi jàng yu ñu fi def dañ koy tuuti saboté parce que duñ noppi. Ca franchement góor yàlla ku toll ne Serigne Touba, ku toll ne Cheikh Massamba, ku toll ne Mame Thierno Birahim, ku toll ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñooñu rek lañ fiy tàntal ci dëkk bi. Te saa yu ñuy waxtaan ci ñoom rek soxna yi dañuy perturber di wax rek, waaye nag soxna yi xam nga rek ñoom it ci ñun rek la ñuy wax, loolay problème bi, ci góor ñi rek la ñuy wax. Waaye yooyu yëpp baax na, waaye ngeen di wàññi wax ji, loolu dina riisal bis bi. Sant nañ yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi nu may li ñu leen diggoon ci ab conférence, gis nañ ko ci, parce que franchement conférence bi riis na lool. Sëriñ Massamba nag du ñu jébbalu ci moom rek ñooy ay taalibeem, ñëpp ay taalibeem, comme ni ko sëriñ bi waxee: badrun munirun jawadun faiqun alamun qudwatu kullu muridin sadiqin fahimi. Sëñ Massamba mooy référence murid sadiq yëpp. Waaw, sëriñ Massamba li ko ni sëñ bi waxaat: tul fil xufaata wa fuudan inda mahdarahi la farqa bayna zawil qurba wa man shaxatoo. Kon nag ku bëgg a dem mbaa nga am ndam mbaa nga fee sa ki mbir, ngëbal ca mbër mbaa nga ngëb ci koo xam ne ngëb na ca mbër. Mbërëy ka saytug saxaaram cay defar ak a diw, ku ñëw te am paas mu daal di lay yóbbu yóbbu ko biir. Ñun nag ngëm nañ ci Seex Massamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Sakallaahu ana xayral jasaay. Jàpp naa ne xol yëpp sedd na. Sëñ si sëñ Sam, noo ngi sant bu baax. Cheikh Abdou Lahad, noo ngi la koy seedeloo. Li nu gis ñun ñëpp noo ko gisandoo. Gëm nañ ne nga la yónni mat na ndaw, waaye it mat na ku mat na bu yónni kat, waaye it nag mat ndaw def na ci moom boo demee. Kon noo ngi sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax. Li ci des nag mooy dafa am ndigal lu fi ñëw. Ndigal li itam